Nuyu naa la.
Fay naa la.
Mais copain, loo àndaale tey?
Xanaa ndam rek. Di sant waa Tëngéej bu baax, gis naa taxaw bi. Di nuyu écurie Lebu yëpp, di ñaanal Papa Yada.
Dëgg la.
Xam nga suñu coach la, buñ sañoon lii mu fekke ko. Mais Yàlla moom mooy def li ko soob. Ñu ngay ñaanal Yàlla bu baax. Ndam rek la ñu indi, ndam rek, ndam kese.
Lan nga si wax?
Waaw, sama adversaire, man moom tey moom damaa pare si côté yëpp. Lépp lu mu indi rek dañ ciy dem, bu xeexee ñu xeex, su bëree ñu bëree. Mais man li ma gëm ba gëm mooy ndam li moom tey mooy ñu Tëngéej rek lay ñibbi. Tëngéej rek. Bilaay, dañ ko soxla quoi.
May dara.
Dara duma ko may, dara duma ko may, dara. Dara duma ko may.
Mais tey combat bi am na importance sa carrière.
Am na importance.
Yàlla may ndam.
Am na importance bu rëy.
Gërëm na la.
Ndax dama am fu ma jóge, am fu ma war a dem. Xam nga moo tax combat bi am njëriñ ci man quoi. Mais daal lépp lu ma war a def def naa ko. Di nuyu performance bu baax. Teg na ma lu coono yi méttee métti, te bu ma duggee fii dinaa ko wane incha Allah rabbi.
Yan coono nga si daj?
Yu méttee métti. Tey fii ba ginnaaw ëllëg si moom lay des. Pare naa de. Bilaay walaay, pare naa.
Tey combat bi war na bokk ci combat yi dàq.
Yi dàq saison bi kay. Yi dàq saison bi kay.
Jërëjëf, ma bàyyi la.
Waaw, jërëjëf.
Grand champion.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaj waaj.
Waaw.
Ba kan lañu wax?
Waaw, mais kii xanaa gars yi dañ ko bëgg a def ancienne gloire, taxawal nii ñu waxtaan.
Pourtant maa ngi si.
Mais Gamou Gueye 2.
Ah.
Mais xanaa booy ñoo la bëgg a def ancienne gloire.
Pourtant maa ngi si tournoi bi.
Yaa ngi si tournoi bi.
Oui, maa ngi si tournoi bi.
Da ngay bëri sa bopp.
Waaw, ma rek sama doom day moo xewle, foog ma ñëw.
Waaw.
Waaw, ñooy ànd suba ngoon entraînement, ama rek.
Dëgg la.
Ñëw jàppale ko rek. Yàlla ñaan Yàlla may ka ndam. Si barka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Pour la première fois. Sa poule ñan ak ñan la?
Maa Caatu Yaraax la ak Caatu Yoff ak Njaay Tine ñoo bokk poule, waaw.
Ak Ndiaye Tine.
Waaw.
Première place bi ku ko moom?
Dégguma.
Première place bi ku ko moom?
Première.
Place bi, pied bi ku koy moom?
Waaw, man de 9 points laa soxla, incha Allah rabbi.
9 points.
Waaw.
Yow moom Gris 2 ngi lay wër wër yu métti yow.
Doomu dànk combat la de, naka jël combat la de ñoom ñaar.
Gora Sock ngi lay wër.
Combat la ñoom ñaar.
Loolu. Mais sa premier combat yow kan la wala tirage Tirage guñu.
Kenn tirage gul, waaw. Waaw.
Mais tournoi bi da nga ko bëgg.
Waaw, dama ko bëgg, waaw, dama ko bëgg moom, incha Allah.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg bu baax.
Adversaire yooyu, ñetti adversaire yooyu, kan nga si gën a ragal? Am na ko ragal?
Non, déedéet. Waaw.
Thiatou Yoff.
Amul kenn ku ma si ragal.
Thiatou Yaraax yow combat Ndiaye Tine 2 dina métti de.
Waaw, lépp ay làmba la. Waaw, lépp ay làmba la moom, incha Allah, waaw.
Mais bonne chance mon frère.
Incha Allah, merci waay père, kontaan naa bu baax.